Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñu ngi koy tàmbalee ci ku ñuy wax Ali Khoudia Diaw. Ali Khoudia Diaw, dama ko dégg muy wax ci Wally Seck. Defe naa nag xam ngeen man sama position ci réew mi. Sikkuma kenn ku sikkuwul, ku nekk ci sa bopp ci loo xam ne lii mënuma koo àtte, ma cay jàmbure. Tudduma woykat, tudduma fecckat, sama yoon nekkul ci ñoom, ndax kenn yónneewuma ci ñoom. Lu ñu def daal loo xam ne lii nag wàcc na valeur wala mu wàcc diine, loola danaa leen ca wax la ma ca xam, dellu ca la ma nekkoon. Kon man ma yoon nekkul ci Wally Seck, duma avocat am, duma mbokkam, duma jege ñaaleem. Waaye nag bu ñu nekkee cim réew, Ali Khoudia Diaw, su ma juumul, professeur la, ndax moom lañ koy wax, mu jàng loolu ñuy wax psychologie, maanaam lu jëm ci wàllu xelum nit. Yàgg naa ko topp nag lu jiitu tey. La ma gënoon a metti ci moom sax, xëy na tane na léegi, bu njëkk français bi xawoon na des ci ku dem ba def ay études universitaires de son niveau. Loolu yëpp nag on le lui concède parce que réew mi moo tolloon foofu. Xëy na dana soppiku ba cadre yi di wax français et du vrai français. Ma dégg ko muy wax ci waxi Wally Seck, mu ne environnement Wally Seck suy def concert, buy def événement, nee na faux billets yi dañuy circuler, maanaam xaalis bu wérul bu ñu nduxum, nee na day circuler. Ma ngay wax sax naan mën na koo bañ a xam nangam, waaye waxoo mënoo wax ba seetalati deru Wally Seck ci sa wax jooju. Dégg naa ko sax mu ne yow mënoo koo xàmmee. Nee na ko man ak yow ak Laay Mbow, defe naa mooy ki ñu jàkkaar lool, ñoo ci yem. Kon Ali, nan nga def ba xam ni faux billets yaa ngi circuler, yow mii nga xam ni demoo ca concert ba, xàmmewoo faux billet, ña ko yor doo seen complice? Ndax ki yor ay faux billets moom wóor na la ne taxaw ci mbedd mi naan kaay leen, faux billets yaa ngi. Kon noo def ba xam ko? Nan ci lan nga sukkandiku? Nga ne am na ñuy dikk di maye ci kaw kiiwu 10 millions en faux billet. Ñan ñooy maye 10 millions en faux billet? Ñañu da ngay wax ne diw la ak diw la ak diw la. Dégg naa sax nga naan kooku maye 10 millions, bu xëyee suba banque bu mu taxaw taxaw lebal, lebal leen ma, ñu lebal ko. Xanaa xamoo ni banque di doxe, Ali? Wala da nga amul compte banque? 10 millions day tax maye ko, mayel 100 millions. Boo dikkee ci banque di leb, banque bi critères ya muy sukkandiku pour lebal la, du dangaa maye ci Sorano wala Grand Théâtre de, déedéet. Banque yoonam nekkul ci loolu. Banque leneen lay taxaw pour mën laa lebal xaalisam, parce que garantie yu wóor la la bëgg. Kon waxi picc yooyu, nit ku ñuy tudde intellectuel, intellectuel nag daa yomb léegi, waru koo génnee ci gémmiñam. Il faut savoir respecter les limites, xam limites yi nga war a taxaw, nga waggar ko bu baax a baax a baax a baax. Y a des limites à ne pas franchir.
Surtout ci koo xam ni kii dañu jàpp ne jàng na ba àgg foofu, am na moomu xel, am na expérience bi ak âge bi, parce que dootuloo gune. Tuuti kon nga daanu ci diffamation, sosal nga nit loo xam ne lii wérul. Man laa wax, su ma doon man la ñu waxal wax jooju, danaa la defal citation directe bi nga xam ni moo xew léegi. Su fekkoon itam mbir yi dox na yoon, procureur da lay woone la: ah, comme kat yow xam nga ci loolu, ñoo bëggoon nga jox ñu information yi nga ci am, wax ñu foo ko déggee ngir ñu mën koo topp, parce que faux billet musiba la cim réew. Loolu procureur waxtu wi waroon naa fekk mu woo la, yow Ali Khoudia, nga koy leeralal tegtal yi nga ci am, preuve yi nga ci am, piste yi nga ci am. Loolu moo waroon, waaye nekkuñ ci réew moomu. Il faut que ngeen di wax nit ñi lu ngeen xam. Ragal leen seen Boroom tabaraka wa taala ci seen kaddu yi ngeen génnee ci seen gémmiñ yi te amul cëslaay. Ragal leen Yàlla, ragal leen seen traayu bàmmeel, ragal leen seen mujjug dundu, parce que lii ngeen di jël di ko teg ci deru nit ñi te amu leen ci firnde, suñu Boroom daf leen koy topp te du leen ko teggi mukk, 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 mukk. Seet leen seen digganteeg seen Boroom. Ci même cas boobu, jigéen ju ñu wax Jee Asta Touré, Jee Astu, defe naa noonu la, Astu Sare, États-Unis la nekk di fa liggéey, defe naa artiste la woon. Man miinuma ko, bi coow li jibee laa ko dégg. Dégg naa ñu koy saxalal, dégg naa ñu koy weddil. Ñu bare, ay bokkam, ay jegeñaaleem, ay wëllëreem, ñee ngi saxal, ñee ngi weddi. Ñiy tuumaal day ñoo gën a am problème moom, ñoo gën a am problème. Donte nag li coow li di bari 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 bari, ay mbokki jege ñaaleem, ña ànd ca jëf jaag ña ca àndul, ñoom ñépp lu ci waay wax dugg nga ci cadre boo xamul. Moom Jee Astu Touré, Asta Sare, ak xale bu jigéen bii nga xam ni moom la ko seqal, ñuy ndeyi mbilli ñoom ñaar, luñ la ci waxul wérul. Ànd ak nag léegi, kan lañ ciy gëm ci ñoom ñaar? Kan? Ñaari version yi, kan lañ ciy gëm? Xale bi day xatraayu, waaxu, dégg nga, yuuxu, dafa tere sëy, nangam nangam, kii laa bëgg, nangam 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 nangam. Waaw, dañu maa talañ biñ may indi fii, dañu maa drogué, nangam nangam, damaa jékki-jékki rek gis sama bopp Sénégal. Sa xol daal di fudd, nga daal ne lii du yoon. Waaw, mbokk yi dañoo iñaan tey. Waaw, ku la iñaanee, est-ce que dana la dugal ci avion, fayal la, jaarale la fi mu la war a jaarale ba nga agsi? Boobaak léegi yaakaar naa ne mi ngi bëgg ami fan, ndax ci Nicaragua ba du ren. Xëy na ba ngay agsi moo lay jox ngay lekk ak naan, di la dëkkal. Kon kooku iñaanewu la. Su ma juumul it moo fay xaalis ba nga demee. Kon kooku moom iñaan amul. Li xew kay ginnaaw bi la xew. Léegi kon xale bi la ñuy gëm? Déedéet. Est-ce que Astu la ñuy gëm? Déedéet. Loolu mi ngi leere bésu pénc ma ci kanamu suñu Boroom tabaraka wa taala. Ci kanamu suñu Boroom tabaraka wa taala lay leere, parce que moom rek Yàlla moo xam dëgg-dëgg. Ndax ñii ngi wax, xale bee ngi wax ne lii sëy bee ko neexul, ñii naan da ko doon liggéeyloo di ko exploité. Ragal leen Yàlla yéen ñépp, ngeen seet ci Yàlla. Même ñiy défendre Astu, Jee Astu, war nañu xool seen digganteeg seen Boroom. Mbir bu amee ñu xam ni am na, famille yépp ay am problème. Amul famille boo fi làmb daanaka li wax waa ji wax, fépp ay metti, fépp ay boy. Néew na ci famille bu amul ay problème, ña ngay xiiroo, ña ngay ŋaayoo, parce que addinaa fi toll. Boo demee ci tribunal bi, surtout waxi suuf, boo demee mairie, boo demee procureur, boo demee préfecture, nit ña seeni këri maam ya ak seen dëkki maam ya, coow li ne kur. Kon problème yi du jeex.
Waaye mbir bu dikkee te ngay jullit te ragal Yàlla te sóoraale ëllëg, li nga war a def mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Lii daal bokk na ci liy rafetal lislaamu nit, lu yoonam nekkul mu téye ca wu làmmiñam. Waroo caa dem di tàllal kenn micro naan ko loo ci xam. Waroo caa dem keneen ka di ko déglu te mënoo déglu ka ca des. Bu ko defee benn version ngay am, nga jël benn version bi door ba pare naan ka ca des ubbil nañ la sa micro. Est-ce que bëgg naa wax? Est-ce que bëgg na caa wax? Dafa am yoo xam ne nag il faut que ñu ciy teey aussi, il faut que ñu ciy teey aussi. Mën na nag situation boo xam ne bii moom xam nañ ne dañ caa lor nit, gàddu ca àqam, wala ñu tooñ ko, wala ñu jalgati ko. Man mii mës naa fi def benn interview fii ci hôpital bii, parce que dama dégg nit def ci waxtaan, jam waa hôpital bi, tuumaal leen. Ginnaaw ba ma dégg ñu ne ki nga xam ne mooy ndeyi mbilli ji moom, ki ñu waxal loolu, moom nee na loolu ameewul noonu. Journaliste ba la mu wax, wala boog ka doon ko doon laaj, ka ko doon defal ket, nee na loola bokkewul noonu ak waa dëkk ba mu dëkk di Kokki. Loola moo tax ma jóg def ca loola. Waaye man baaxoow ma di def tajassus, di dugg ci lu sama yoon nekkul. Waxoon naa ko fii ci ay at ci ginnaaw. Ñuy raam rek di jëm ci réew moo xam ni mii waxante lu bon rek, su lente ay ñaawteef rek, tuumaalante rek. Suñu mbokk moomu ñuy wax Tunkara, ci coowul Astu mii, moom laa ci jëkk a dégg, moom laa ci jëkk a dégg. Teewul ma teeylu di dégluwaat, di dégluwaat, di dégluwaat ba fii ma toog di wax ak yéen, xawma ca ku féete ci dëgg gi ak ku ci féetewul, xawma ko. Li tax mënuma woon a gëm tam Tunkara, aw maa moom benn problème. Wax dëgg Yàlla, sori na ci samay mbir, sori naa ci mbiram. Benn yoon laa mës a gis mu jël sama vidéo di ko partagé ca jamono yu metti ya. Ginnaaw ba ma dégg ko mu yëkkati ay kàddu jëme ko ay nit, di tuuma yu ñaaw yu yiwadi. Loolaat la ma ca waroon a wax ca jooju jamono, waxoon naa ko, mooy ànduma ci boobu façon xeex, ànduma ci boobu façon xeex. Ça n'a rien à voir avec le combat que nous avons mené dans ce pays durant 2020, 2021 ba jëm ci jógeeg Macky Sall. Booba waxi Youssou Ndour lay wax, kàddu yam ca wax di kàddu yu déplacé lool, yu lool ba fu àgg fu ñaawteef di am. Man duma avocat Youssou Ndour, duma mbokkam, xawma ko sax, mosuma ko gis. Jëmmi Youssou Ndour, yaakaar naa ne benn yoon laa ko mës a gis, Ndar la woon, dans les années 80, début 80 wala 79, ci diggante yooyu, ci stade Victor. Ña nga leen dalaloon ci dëkk quartier bu ñuy wax Balacoss. Loolu c'est de vieux souvenirs. Kon man Youssou Ndour xaw ma ci moom dara, kon duma ko défendre. Man principe laay défendre. Kàddu yooyu ba mu jibee, loola laa ca wax. Moo tax tey ji bu ñu dikkee ay wax di jibati jëm ci nit ku yebu, ngeen teey, mbokk yi, ndax ngeen bañ a bàkkaar. Yàlla suñu Borom dafa wax: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu xibaar jibee, rawatina nag bu jugee ci ku doyadi, bu jugee ci ku wér sax wër nga caa teey ba xam lu gën a wér. Bu jugee ci ku doyadi, waxaalew ma. Nee na na ngeen teeylu, na ngeen ko leerlu, ndax lu ko moy di ngeen tuumaal nit, ŋàññi ko, xas ko, wax ko lu ñaaw, ba pare wëlbatiku naan: "Ay man de lii du ma xamoon." Wala ngay dem naan ko: "Maa ngi jéggalu." Am na loo xam ni boo ko waxee nit ba pare wëlbatiku naa ko naan: "Maa ngi lay tuubal di la jéggalu," ne la leer ne tooñ nga tooñ goo xam ne bii du neex a lijjantee noonu.
Ko defee nañuy teey lool ci problème yi jàmbur yi, rawatina problème yi famille yi, rawatina deru ngor ñi. Nañ ci moytu. Te lii nag ñuy bàyyi muy dem nii rek lay continuer, parce que nag saggan nañu ba niti média yi jàpp nañ ñu otage. Fi mu ne nii jàpp nañ ñu otage. Te lu la waay mën a wax, lu la waay mën a wax, na nga ci teey. Wax rek, wax rek. Bu ngeen xamoon àddina ni mu tëddee, di ngeen xam ni information du caageenu day ñëw rek nga daal di ko ne cas jëfandikoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.